Déglu waa ji lu mu wax ba mu ko woowee, parce que boo gisee ma enregistré ko nag, c'était pour avoir les preuves. Moom mu ngi France, maa ngi France. Li ma taf photo moom sañu si naan day porter plainte. Mën naa ko jox sama adresse. Moom bu ñuy porter plainte, moom la ñu war a porter plainte, parce que moo jàpp jigéen yaayu jàmbur te Yacine dégg naa am na doom yi am 20 et quelques années, daal di koy filmer. Déeta waaye mu jël partage vidéo yi comme suturaalul Yacine. Bu kenn Kaliphone suturaalal waa ji, yaakaar naa ne doo kenn si yéen ku koy wax moom, parce que bu sutura doon am, moom moo waroon suturaal Yacine, parce que moom moo def appel vidéo ak Yacine, dafa waroon yem seen biir. Mais il suffit que mu enregistré ko. Bu ko enregistré tamit, mënoon na ko bàyyi ci téléphone, heure bu nammee Yacine seetaan pare tëjaat téléphone am. Mais dafa jël envoyé ko ñaari xaritam, te moom si par boppam avoué na moo ko envoyé deux nitam. Daf leen ko flamme di leen ne: "Sama gars yi, man ponkal laa de. Yacine, Yacine bi ngeen di xam, jongama boobu Haalpulaar yëpp di wér, téegal naa ko." Ñooñu ne ko ah, mu ne flamme. Flamme tey wóorul, parce que ñu bëri tey dama leen di si yee. Da ngay gis nit naan: "Waaye flamme ma foofu dara." Waay nga jël sa weeni rek nga flamme, yàq nga ko de, parce que flamme mooy nga ubbi ko benn yoon nga gis. Flamme, WhatsApp daf ko def, bu la nit flammee munoo ko partager nit, WhatsApp da koy bloqué. Bu nit flammee munoo ko capturer. Mais bu leen fàtte, jamono ji koo si gis yor na ñaari téléphone. Léegi boo flammee Kaliphone, Kaliphone bu ubbee affaire bi day jël beneen téléphone am daa di teg nii filmer ko, mu am ko ci téléphone bii. Moo tax bàyyi leen flamme yi. Nit ku la ne flamme ma, flamme ma, waaw, dama koy gis rek, après day dem. Xam nga flamme munoo ko partager, xam nga munoo ko capture. A dañuy bone. Koo flamme day xam ne yaa ngi koy flamme. Bu yorul ñaari téléphone, dina ne jabaram wala cousin wala tantam: "Aal ma sa téléphone une minute." Kooku da koy aal, mu ubbi flamme bi, mu ne ko caral nga am ko. Moytu leen flamme. Waaw, léegi ñu déglu version ngóor si di Ablaye Dieye di ñoddi. Moom day nduroog ministre Diomaye yi sax, xaw ma ban ministre lay ndur ci Sénégal. Léegi ñu déglu suñu conversation pour prouver que Sénégalais yëpp que ancien mari bii ñu doon tuumaal, ndeysaan, mu ndeysaan kii la ñu partagé photo yi ci internet bi. Ndeysaan, xool koog yaru bi, xool koog sikkim bi nu mu ko wotee. Bu ma juumul nag, bu ma juumul, kii la ñu partagé ci photo yi ci internet ne moo nekkoon ex jëkkër Yacine, tuumaal ko ne moom moo partagé vidéo yi. Bu ma juumul, bu ma juumul laa wax, bu ma juumul, xaw ma ndax moom la, mais sénégalais yi, kii la ñu partagé photo yi ne kii moo partagé, du kii. Kii tooñ nañ ko. Képp ku dugaloon ko photo kii ne moo partagé vidéo Yacine yi, demal nga supprimer ko, yaa ngi koy tooñ. Kii innocent la, kii du si Papa Ndiaye, kii du si salaamaaleykum. Kii boo ko gisee kanamam bu yaru bi, macha Allah, kii du def liy jigéen, kii du toroxal Yacine. Waaw, kii du toroxal Yacine. Mu ngi noonu. Donc pour ngeen xamee ko noonu, kii du toroxal Yacine. Kii boo ko xoolee xam ne ku baax la. Ki toroxal Yacine nag mooy kii. Kii moo toroxal Yacine. Kanam yi nduroowul, du gis ngeen kanam yi nduroowul. Kanam kee ma leen woon, kanam gu liis la. Kooku la sénégalais jël partagé ne way kii mooy jëkkëru Yacine, moo def ni Yacine patati patata. Léegi je vous mets les audios pour vous montrer ne que kii mooy golo bi. Allez, on écoute dans la joie et la bonne humeur.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Thierno Ablaye.
Ça va?
Maa lay nuyu, yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Kaliphone Sall.
Kaliphone Sall.
Oui, xam naa di nga dégg tur bi peut-être.
Si, si, si.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Naka sedd bi?
Bien, alhamdulilah.
Waarikàlla. Ngoy, c'est par rapport affaire problème yow ak kii bi mooy Yacine bi. Waaw, dama si bëggoon am quelques éclaircissements parce que dafa am ku ma yónnee vidéo bi, sa kanam feeñ ci ak say photo, te bëgguma tey jékki-jékki ñëw ci internet taf sa photo wone wax àdduna yëpp tey mbamb la say mbokk xam, te loolu day doy waar.
Moo tax nag ma bëgg entre nous nga wax ma réellement ce qui s'est passé, parce que ñu bari vidéo yi ñu ami danoo nëbb sa kanam, mooy affaire sketch bi lañ ci def Mickey bi. Mais man yor naa vidéo bi nga xam ne sa kanam mu ngi siy feeñ, bu la neex ma yónnee la ko, mooy fi nga tëddee sol yére bu verte bi. Boobu nag Sénégal ba mu daj, yaakaar naa ni kenn amu ko. Léegi nag mun na des entre nous, tu m'expliques nu mu demee, parce que tout le monde ñu ngi génn di accuser jëkkëru ndaw si, ba ndaw si si boppam loolu la wax. Waaw, ba Man maa ngi Paris.
Foo nekk ni, Dakar wala Sénégal?
Waaw, maa ngi Paris, mais comme dañ ma jox sa numéro te xam nga li ma def rafet na, mooy ma woo la d'abord renseigné wu, du dëgg? Ba nga wax ma sa xalaat, bu dee lu ñuy waxtaane la ñu bàyyi mu sedd et puis mu ngi xam. Waaw, donc nag man say photo.
Après ma ñëw foofu.
Non, man Poissy laa dëkk. Foo dëkk yow?
Mi ci Paris nii.
Ah waaw, mais je sais pas léegi, parce que man comment dirais-je, sa vidéo bi en personne moom man yor naa ko, te boobu du ma ko partagé.
Xam naa.
Waaw, munoon naa ko partagé, adduna bi yëpp ñëw tey am sa vidéo, gis sa photo que yow yaa enregistré Yacine. Te bu boobaa say mbokk dinañ ko gis Sénégal, parce que wax nañ ma fi nga nekkoon bu njëkk mooy Gabon. Kon xam nga am naa renseignement yëpp. Yor naa sa six photo fi nga sol sa costume jaget bu ñuul yëpp yor naa ko. Wax nañ ma sax ba defoo les bancs, ils m'ont tout donné say renseignement. Waaw, mais Yacine bu génnee tey di accuser jëkkëram ne jëkkëram la doon defal appel bi, tandis que c'est faux. Donc yow xaw ma yaa waroon wax ak Yacine wala leneen comme ça, je sais pas. Parce que ñu
Man dama bëggoon ñëw foofu sax si taw ci yow.
Waaw.
Soo demee adresse, soo ma joxee adresse am, ma ñëw foofu.
Waaw, mais man boo ma waxee, parce que vidéo bi on me parle que mu ngi daté il y a 3 mois. Bi nga ko enregistré bala ëpp na 3 mois.
Ah, ben ça fait longtemps un peu, hein.
Parce que man ki ma wax moom dafa ne vidéo bi am na 3 mois ba moom wowoon na Yacine sax ne
Ku la jox numéro bi?
Non, xam nga man moom Sénégal moom àdduna ñëpp ma xam, du dëgg? Man àdduna ñëpp ma xam, mais man lépp lu may def dama koy def dëgg. Waaw, boo ma si tegalee dëgg bi rek mu leer, incha Allah du am problème. Mais bu dee am na looy nëbb tamit, li ma bëgg xam si yow man dinaa ko xam, parce que Yacine ci boppam xarit tamit xam naa leen. Man Xaalpulaar la, Yacine Xaalpulaar la. Fuuta.
Xam naa la, xam naa la, yow Haalpulaar nga.
Waaw, man wax nañ ma yow sa bopp ci balo nga, wax nañ ma lépp.
Oui.
Waaw, léegi moo tax man bañ ma waxee vidéo bi dañoo ne ba nga ko enregistré def na 3 mois, mais je sais pas est-ce que ëpp na ko, parce que Yacine ba mu divorcé ak jëkkëram bi ñaataat la def, yàgg na. Waaw, moo tax
Vraiment, je sais pas, c'est 3 mois ou pas, mais.
Léegi problème mooy yoog Yacine bi, yéen ñaar da ngeen doon génn, gaynam nga woon wala je sais pas.
Non, musuma ko gis face à face.
Waaw, si nii rek ngeen xamante ci internet bi.
Oui, c'est ça.
Waaw, bon, ba muy def appel vidéo bi nii, c'est parce que xaalis la noonu laaj ou je sais pas lan ak lan wala.
Non, vraiment laajul dara.
Ok, léegi yow vidéo bi fuité si yow la jóge, yaa ko génne, yaa ko partagé?
Non, du man la jóge, man xaw ma fan la jóge.
Waaw, mais xam nga comme yaa
Xaw ma daa am sax xam sama code, xaw ma lan la vraiment. Franchement xaw ma.
Kan xam sa code?
Ñu bon xam ne suñu code, dama bëgg a ñëw foofu Californie vraiment.
Non, man xam nga li ma xam nga, mën naa taal live fi ngoon woo la si ne la ñëwal nga expliquer. Boo ñëwoon sama kër tamit, li ñuy waxtaanee mën nañ wax ba pare ma génnaat ma wax li ñuy wax ni c'est entre man ak yow, nga wax ma clairement loo xam ne amul tricherie, du dëgg?
Man dama bëgg a ñëw si loolu.
Waaw, amul problème, man bu ma amee jot dinaa la woo nga ñëw si man, amul benn problème, comme tu veux.
Non, bon, vidéo bi xaw ma daa am sama benn xarit nekk, xaw ma ay benn xarit rek.
Yow kan nga yónnee woon vidéo bi? Sa ban xarit nga ko yónnee woon?
Sama ñaari xarit, am na bu nekk Gabon, am na bu nekk Belgique. Bon, xaw ma ñoom ñoo partagé, xaw ma bon.
Sa ñaari xarit nga ko yónnee woon, kenn ki Gabon, parce que yow moom Gabon nga nekkoon bu njëkk. Léegi yow sa xarit nekk Gabon ak ku Belgique, yow léegi ñooñu da nga leen xam ñi ngi ko yónnee.
Xaw ma ñeen, xaw ma laa ñaari nee na moom duñ noonu ko.
Mais parce que problème mooy yow bi nga partagé vidéo bi, man bi ma am sa kanam mu ngi si feeñ.
Si, xam naa loolu.
Waaw, mais vidéo yi génn sa kanam feeñut. Waaw.
Sa kanam moom, man bi ma yor, mën naa la yónnee vidéo bi nga gisal ko sa bopp.
Non, non, jarul, jarul loolu kay. Yow rek moom mun a am produit quoi, nga defal ma ko.
Waaw, Sénégal ba mu daj, Sénégal ba mu daj, man maa yor vidéo boo xam ne sa kanam mu ngi siy feeñ. Te man ba ma gisee sa kanam, dama ne kii du jëkkëru Yacine. Parce que jëkkëru Yacine dafa xees. Te yow ñuuloo noonu sax, mais xeesoo ko noonu, parce que waa jooju xam na, xàmme naa ko nii, tu vois. Donc vidéo yi génn, yaa ko film, moo tax ma ne woon Yacine peut-être sa gel la woon, xanaa da la trahir le fait que nga enregistré ko.
Musuma ko gis. Musuma ko gis, vraiment musuma ko gis.
Waaw, parce que dafa xaw a yéeme le fait que nga enregistré ko ba pare, jékki-jékki nga fuitaloo vidéo bi. Moo tax ma ne lan moo la poussé nga kii, mais comme nee nga sa ñaari xarit.
Vraiment, man ku ma xamoon ko def nii, vraiment, depuis là, c'est pas un nit quoi, vraiment.
Ah waaw, parce que loolu tamit
Ñu tapoter live bi, gars yi, on tapote, doo fay dara, da ngay def nii rek.
Parce que comme yéen ñaar yéen a ko fekk, xam nga moom enregistré wu la, te bu doon moom it moo la enregistré, mënoon na divulguer say vidéo, sa aduna tamit yàqu. Xaw ma na xam nga jabar wala amoo jabar, mais am ngay mbokk, du dëgg? Waaw, mais waaw, donc je sais pas, mais actuellement ñëpp a ngi toog.
Xaw ma lan laa def man ak yow quoi pour.
Je sais lan nga bëggoon def comme man ak man.
Mu ne xaw ma nu may def man ak yow quoi, def nuyoo murit. Nuyoo murit la ma bëggoon def. Ma ne ko daloo si nag. Xaw ma nu may def man ak yow. Nu may fexe ñëw gis la, jox la dara, nga bàyyi mu sedd, nga bañ a génne photo, nga bañ a génne wax Sénégal que man la. Léegi jëkkëram bee nga xam ne innocent la, adduna bi yëpp di ko mamb, kooku ndeysaan nekk si jafe-jafe, dara jaru ko. Man de jaralu ma ko. Boo ma xamul nag, xëy na doo ma xam. Mais wax dëgg fa Yàlla, comme yow yaa génnee sa anaconda, nga daanu daanu bi, nga ne ah, nga soulagé wu, da ngay assumer. Jëkkër jee ñuy tuumaal, kooku soulagé wul, gëj na daanu daanu bi. Mais comme yaa daanu daanu bi, nga filmer filmer bi, enregistré enregistré bi, déetawaay nga yónnee ko sa ñaari nit, nëbb sa kanam pour yàq kee. Yàqule nga nag, parce que tey say mbokk dinañ gis ne yaa def lii, say dëkkandoo dinañ gis ne yaa def nii, say xarit dinañ gis ne yaa def nii. Moo tax ma enregistré la, moo tax ma ne la daj, parce que da nga pare woon pour yàq Yacine. Yacine moom yàqule na, dëgg la, jigéen la, mais yaay ku yées ki, yaay baadoole bi, yaay mbaam bi, yaay nit ku xaraam ki. Parce que jigéen la, xelam sëgg na, te laaj naa la ndax xaalis la laaj, nga ne déedéet. Kon Yacine daf ko def peut-être jàppoon ni que suba da nga bëggoon nekk jëkkëram, peut-être. Parce que jigéen la, yaa ngi bitim réew, moom mu ngi Sénégal, nobante naa la, chéri, bu ma ñëwee vacances takk la, namm naa la, nañ def appel vidéo. Moom jigéen la, mën na jékki-jékki ndeysaan xelam sëgg mu nangul la. Mais bu ko defee, mais dundu leen ko yéen ñaar mu jeex, nga sangu ji, mu sangu ji. Mais lan moo tax nga filmer ko? Mais boo ko filmer woon téye ko sax, saa yoo ko namee di ko xool à la rigueur, mais da nga jël yónnee ko sa ñaari nit. Pour quelle raison? Te bi nga koy yónnee sa ñaari nit yooyu, doo ngaaka de, da nga jël sa kanam muur ko ak benn mike. Bu doon nante nga, da ngay dagg vidéo bi ba sa kanam du feeñ, mais ngaaka nga, sa kanam feeñu si. Mais man vidéo bi ma yor, sa kanam feeñ na si. Te wax naa la ko it, te vidéo bi ngi sama kii, yaa ngi tëdd si lal, takk écouteur, sol yére bu vert, sa kanam ngi feeñ. Boobu Yacine moom sumeeku na ba set wicc. Yacine moom moo njëkk sumeeku. Nga nekk si yow rek commencé. Kii di ma woo, coupel waay, kii di ma woo, coupel. Oh là là, bu ma kenn woo, attends, ma def mon déranger sax ma nit. Attends, merci, merci. Donc ñu eggali audio bi ba muy naan dama bëggoon ñu gise, c'était juste pour gisee ak man, pour na ma teel si lii, bàyyil mu sedd, bul ma weeje, jàpp si. Léegi ñu déglu.
Comme lan?
Vidéo yi nga bañ a kii quoi.
Non, man duma partager vidéo yi moom, bu neexee Yàlla. Man moom sa vidéo duma ko partager. Man je partage pas ce genre de truc. Kañ laa ko doon partager? Mooy nit ki bu ma tooñee. Tey jii boo ma defoon, ma am sa vidéo, mun naa ko partager. Mais à part loolu, man moom du ma jël vidéo jàmbur di ko partager. Ça, je le fais pas. Waaw, mais le problème en est que Yacine dafa def erreur, parce que bu toogee def audio ne jëkkëram bu mu doon sëyal Moo génnee vidéo bi, loolu tamit dafa tooñ. Moom mënoon na nangu ne rek am na ku mu doon génnal, xama mu ngi bitim réew, kooku moo fuité vidéo am, Yàlla moo ko teg natt, mu ngi baalu, mu jéggalu. Mais jëkkër joo xam ne sëy ngeen ay at, divorce, kooku defu la waxu la, nga xëy tey ba ci internet bi ku live saaga jëkkër ji, tukulóor yi ku ne def vidéo di saaga jëkkër yi, loolu tamit ça se fait pas. Loolu tamit je sais pas, yow gëj nga ko dégg? Yacine, gëj nga ko woo?
Naa ko vraiment depuis jour boobu.
Léegi moom ba mu déggee vidéo yi fi fuité na, xamul ne yow yaa ko feeñal, woowu la si laaj la?
Non, dégguma ko ba léegi. Est-ce que changé numéro sax?
Waaw, mën na am tamit fàtte na sax kan la doon defal appel vidéo, je sais pas.
Peut-être c'est ça.
Parce que ñoom, xam nga, souvent dañuy woo ay nit yu dul jeex, parce que yow ana yow ana man rek mu def la appel vidéo, te yow yaa ngi naan mosoo ko gis.
Vraiment.
Waaw, yéen seen connaissance fan la nekkee woon? Fu ngeen xamante dañ la ko présenté xanaa?
Facebook rek, Facebook.
Facebook. Ah, mu ngi noonu de. Donc de toute façon man dinaa jéem a jokkoo ak moom. Donc de toute façon man lu ma bëgg rek mooy deru jëkkër ji na set.
Bu def live Kaliphone quoi.
Non, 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 live bu ma ko defee, deru jëkkër ji tamit laa bëgg mu set, parce que jëkkër ji il est innocent.
Non, parce que soo defee ni ngi ni yaa ngi am ma arrêté nga defee baaxul yaa kii Kaliphone, s'il vous plaît.
Non, non, non.
Mu ne boo defee yaa ngi nii di ma enregistré, boo defee baaxul. Yow yaa ngi bëgg suturaal sa bopp. Yow lu tax suturaal loo Yaasin? Yàlla nee na ko xaawi sa sutura morom, man xaawi sa sutura. Yow yaa xaawi sutura Yaasin. Yow léegi bëggoo Kaliphone def live wane sa photo. Man wane ma say tuunu neen, am naa ko, mais sa photo rek bëggoo ñu wane ko. Te yow nga jël ay taatu neenu Yaasin, mère de famille, nga partagé ko. Est-ce que yéen ay nit ngeen? Bëgg nga ko la suturaal, mais bëggoo suturaal keneen. Non, day yomb ak man, ça passe pas, du jàll. Ay du ngeen ay nit. Lii c'est pour yeneen nit ñi tamit di ko def ji ëllëg ci biir. Waaw, koo dundal moom dundu leen happiness, dundu leen ajana, mais munoo dem bëgg yàq nit ki, nga bëgg yow sa honneur sauvé. Léegi ñëpp mbamb ex jëkkër ji, te ex jëkkër ji defut waxut. En photo ex jëkkër ji ñu koy teg ci internet bi, yow nga toog di kontaan di ko gis, te kooku defut waxut, yow nga bëgg toog dans l'ombre. Non, dañuy wane ne que yow yaa def, te lii wane ne que yaa def, parce que là tu demandes pardon. Hé hé, maa ngi play vidéo yi man it. Oh xay te maa dindi vidéo yi sama téléphone man it. Ah, kenn xamul lan la, dëkk bu dëgër bi, dëkk bu taxaw bi, jël vidéo yi tamit cey. Oh, xaaral ma play audio bi.
Bu ma defee live, man mën naa bañ a tudd sa tur, mën naa bañ a wane sa photo, mën naa bañ a wane sa vidéo, mais pour rassurer les Sénégalais, Yacine.
Non, parce que maa ngi wax ak yow, ñun ne xam na sama baat.
Non, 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 man mun naa def live bi, boo ñëwee ngoon sax nga changé, nga ma changé la sa voix. Waaw, je sais pas, parce que le problème mooy tamit jëkkër ji nga xam ne c'est son ex jëkkër, defut waxul, ñu bëgg yàq deram comme ça, te defut waxul, parce que jëkkër ji defut waxul. Nga Yacine, yow la sekkaloon, yéen ñaar la ba muy neex. Man gis naa la fi nga tëddee ci lal, yaa ngi sol yére bu verte je pense. Yacine def yaramu neenam ba toog, ngay wax ak moom di wax ak moom ba si kanam si nga tourner téléphone bi, commencé génne sa tubéy bi. Ça je l'ai. Mais sénégalais yi ñoom lu nu gis mooy photo boo xam ne fi nga génnee kese sa tubéy bi, ñu masqué ak affaire bi, mais ñoom gisuñu sa kanam, gisuñu sa yére. Mais man je l'ai, te bu la neexee ma yónnee la ko, confirmer ne que man am naa ko.
Non, xam naa loolu fi nga am sama numéro téléphone, ko am yor ko yor kii bi moo ko leen sal foofu yëpp.
Sa numéro tamit, xam nga ni Sénégal ba mu daj, mën naa ne gars yi xamuñu woon sax vidéo bi yow la bay am sa numéro. Te man nee naa la yor naa say photo, photo fi nga sol costume, fi nga sol jeget bu ñuul, loolu yëpp am naa ko.
Si sama photo ak yëpp yëpp.
Non, du ma taf sa photo. Bu ma doon live tey, du ma taf sa photo.
Da ngay wax rek, da ngay def yow.
Non, mooy da ngay wax, da ngay def.
Non.
Non, non.
Saa xam na ma nag de. Nee na da ngay wax rek waaye da ngay def. Waaw, xamoon nga ko de moom. Waaw, doo neex a suturaal nag, doo neex a jàppale nag saa waay. Ah non, ah yow da xamoon nga ko nag. Li nga def dafa rëy. Yow waxal nga ko sa bopp. Ah, Kaliphone, xam naa la. Kaliphone, laa ilaaha illallaah, ku ko déggul xam na ko. Lu mu ragal a def tëdd fee, train bi mbëkk ko. Xam na ko nag moom, xam na de moom, wax na ma bopp sama bopp avant ma ñëw si live bi. Nee na subhanallah. Waaw, Yow ragal nga, jërëjëf. Yow ragal nga ku wane sa photo, mais yow bi ngay jël vidéo yi, gis na lii ay taatu neen la, yaayu jàmbur la, mbokku jàmbur la, nga dem jox ko say nit. Déetawaay nga enregistré ko. Jërëjëf, ndeysaan, jërë ngeen jëf. Ah, c'est du jamais vu. Moom mu ngi ragal ba pare bëgg yàq nit, parce que li nga def yaa yàq Yacine. Boo ko enregistré wuloon ba yow mal xiyaam, nit du xam ne Yacine def na appel vidéo. Parce que nii nii gars yëpp a ngi def appel vidéo. Man mi, ah, Yàlla baax na, man teemaa jaar fii sax bàyyi appel vidéo yi. Ey Yàlla sunu borom, ey Kali, bàyyil appel vidéo yi. Falaa sa bës si ñëw cey appel vidéo feebar la. Gars yi, bàyyi leen appel vidéo yi. Maa ngi leen di tere lu neex nag. Appel vidéo yi rek maa ngi leen di tere lu neex, mais bàyyi leen ko. Neexut a bàyyi nag, neexut a bàyyi de. La ilaha illallah. Day mel ni ñu ñëw rek toolu raisin rek ñu sànni la fa. Ah, connaisseurs yi xam nañ, nand tey xam nañu. Ah, appel vidéo kenn xamul maare des taal yi. Ah, Yàlla baax na, àdduna Yàllaa ko moom. Bàyyi leen appel vidéo yi, évitez les appels vidéo. Man kañ laay bàyyi? Baax na, sëriñ bu mën a dimbali nit ci bàyyi appel vidéo, nañu ci jàppale. Sonn nañu, dimbali leen ñu, aidez-nous, on veut laisser les appels vidéo. Tey nii rek. Ku ko mosul mënoo xam lu muy saf. Connaisseurs yi ñu ngi déglu, ñoom Momadou ngi seetaan, ñoom Kumba, ñoom Daouda, naan wallaay Kaliphone haali gonga. Waawo peeɗe appel vidéo, waawo peeɗe ngoppe bone naati on de, bone waɗi de. Njehe wallahi son goppaani appel vidéo, jamma nane ñalawma nene ñalawma haɗɗi ko ɗo garoton tribunal njeeɗe. Appel vidéo ne weli ko goonga, kono kam alaa nafoore. I ndentoɗe koy jamanu change de, jamanu change. Yimɓe hannde jam photo ayi o jam film. Xam nga bu doon tey waa ji Yacine dina xamoon ne dina ko enregistré, Yacine du ko mës a defal appel vidéo, mais wor na ko. Workat yee bëri, jamfotoɓe aɓe keewi hannde e o jamanu. Nit ñi léegi trahir la, c'est vite fait. Bàyyi leen trahir, ay jamono trahison amut. On continue. Moom mu ngi jooy fii moom.
Nga wax loolu.
Xam naa loolu yàlla.
Xam naa loolu. Lan moo tax nga wax loolu? Hein?
Dafa garaaw, donc supporter.
Non, non, non. Lan moo tax nga ne da ngay def? Parce que tu connais Non, attends, non, non, non.
Xam naa loolu ñun.
Mën naa def live bañ a tax sa photo. Comme heureusement woo naa la, yaa ngi may tontu si njëkk. Xam nga bu doon da nga nekkoon fii di compliquer les choses, mooy loolu, parce que li nga def rek yow sa bopp xam nga délit la. Parce que da nga enregistré nit ki. Nga enregistré nit ki sans son issue, loolu délit la. Même bu dee yaa ngi Europe tey, Yacine mën na def procuration, ñu ñëw topp la si loolu, porter la plainte. Te xam nga tubaab bi duñu café loolu. Te xam nga communauté Haalpulaar bi si Europe di topp Yacine di ko bége danoo bëri. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi fii Europe. Bu ñu xamoon tey yow mii yaa ko def, am sa numéro, am sa yooyu, am say photo, mën nañ la dem porter plainte à la police. Consul bi jàpp see geneen yeneen, da ngay wuyu ji devant la justice. Parce que fu mu ne nii, man li ma bëgg rek tey bu ma si laay bon, jëkkër ji nga xam ne c'est un innocent, ñu seetal ko. Waaw, parce que ñu ngi koy tuumaal te moom mën na nekk jamono ji am na beneen jabar, ay famem du ñu nelaw parce que ñu ngi naan yow noo mën a yàqee Yacine, fekk moom xam naa ni defut waxut. Mais Yacine nag moo fóote foofu yëpp, parce que ba ma génn dama dégg benn audio mu ne way maa ngi nii gendarmerie Foire di porter plainte, sama ex jëkkër bee def lii. Loolu man dégg naa Yacine wax ko, te Yacine waruloon wax loolu. Pour lan muy accuser ex jëkkëram?
Oui.
Normal.
Oui.
Ouais, c'est pas
Yow foo dëkk ci France?
Man maa ngi Poissy, wax naa la ko, man fi ma dëkk nëbbatuuma ko, chaque jour ma ko si ay live, man nëbbatuuma.
Poissy, Poissy.
Poissy laa dëkk, côté Miro, waaw.
Ban ligne ko, ban ligne?
RER A.
Mën naa ñëw foofu ngoon.
RER A. Bon, dama am rendez-vous Clignancourt, nekk maanaam Clignancourt côté ay 15h30 am naa rendez-vous. Bu ma sur Paris la, bu dee def naa sama rendez-vous, mën naa la woo ñu xool fu ñu daje, xam nga wax.
15 heures.
Non, 15h30 laa am rendez-vous. Waaw, dama am rendez-vous 15h30, mais bu ma paree 15h30 ba 16h, mën naa ma pare 17h, ñu déggoo, ñu xool. Sinon tamit mën naa def live ngoon, nga ñëw si live bi, ma changer sa voix, ñu wax, nga baalu ak ñëpp. Xam nga ñu xam ne jëkkër bi deful.
TikTok.
Ah non, du doon TikTok, day doon appel par WhatsApp comme ni ma la woowee nii. Nga yëgal Sénégalais que li yaa ko def.
Non, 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 bu ma woo, non, non, bu ma.
Ah d'accord.
Grave ya, mënu ma def loolu ya kii.
Ah, baax na. Ah.
Vraiment.
Ah, mu ngi noonu de, lépp nag yaa ko def de, parce que Yacine ba muy sekk ak yow, yow yaa ko enregistré.
Oui.
Yow yaa tooñ Yacine, mais Yacine dafa tooñ jëkkër ji. Nag comme man ku ma xam lan la xam, rien que la vérité, dëgg rek, dëgg te Yàlla tax. Man du ma bëgg luy neex Yacine ba di fen comme yenn Sénégalais nu ñuy def. Ñu bari ñu ngi def vidéo di saaga jëkkër ji, te nit bu dara xewee da ngay teey, da ngay dal. Waaw, nit bu dara xewee da ngay teey, da ngay dal, nga déglu. Mais Sénégalais yi dañuy dégg teel rek ne damm na. Yacine da leen manipuler ñoom ñëpp, parce que xam na ni bu jékkee-jékkee ne way jëkkër ji la ko doon defal, nit ñi dañuy jékki-jékki naan ah, comme jëkkër ji la ko doon defal, c'est pas méchant. Xam nga, def appel vidéo ak sa jëkkër, c'est pas méchant. Léegi nag nit ñi, au lieu ñu attaqué Yacine, dañuy toog di attaqué jëkkër ji, di saaga jëkkër ji, te jëkkër ji nag dafa am famille. Yacine moo waratoon dugg si loolu. Moom def na ay bêtises am, waroon na assumer. Wala bu nit ñi di wax, mu toog ruqam, mu noppi, mu xam ne moo ko doon def, kenn def loowu ko, magum jëmm la, moo ko def. Lu mu nekk nekk jigéen, moo ko def. Mais bu demee mu def ay bêtises am, ëlbatiku tey ñëw accuser koo xamante ni c'est son ex-mari, koo xam ne divorce nga ak moom depuis combien d'années. Loolu sénégalais yëpp retourné wu di taf jëkkër ji, di ko saaga. Loolu c'est pas bien. Man jëkkër ji xaw ma ko, c'est pas son numéro téléphone, mais nit la. Te bu ñuy défendre tamit, dañuy défendre dëgg te Yàlla tax, dëgg rek te Yàlla tax.
Waaw, comme yaa daal.
Man maa ngi ñaan nga bañ a def live bi kii, vraiment maa ngi ñaan nga bañ a def live bi, Khalifa.
Ah non, foog ñu live nag.
Waaw, mais Live bi léegi bu ma ko bañee def pour lan, pour lu lay neex yow?
Loolu laa la ñaan.
Waaw.
Non, c'est pas du loolu quoi, du loolu.
Si xam nga yow da nga ne bu ma def live bi pour te faire plaisir.
Ah.
Léegi jëkkër ji nekk innocent, nekk victime, kooku léegi ñu def ak moom nan? Te ñun dañoo toog fi ne dëgg rek la ñuy àtte. Dëgg rek, rien que la vérité, dëgg rek te Yàlla tax.
Ah, c'est vrai. Ah.
Xaw ma la laa de, mais soo defee da ngay wax sama tur, sama photo yëpp, bon.
Man xam nga, xam naa ne Ablaye nga tudd.
Xam nga ma.
Xam naa sa photo, am naa sa numéro, yaa ngi France fii, yaa ngi Paris. Bu ma ko doon def, awma lu ma siy ragal, damay ñëw ne la taaj sa photo, joxe sa numéro téléphone, gars yi contacté ma ak association Haalpulaar yi. Ku xam France moom xam ne Haalpulaar yi fépp doole. Gars yi ñoo traduire la en justice parce que da nga jël jigéen filmer ko sans son issue. Te ñaaree noo doon def appel vidéo, ay magum jëmm ngeen, mënoon na yem seen diggante. Fii ñu bari dañuy def appel vidéo, mais yow yaa ko enregistré. Kon da nga wàcc yoon, te yoon dafa nekk partout dans le monde, rawatina dëkk bi nga nekk di France, dëkk yoon la.
Fa yabaate.
Yacine lu mu dee dee am na fi ay cousin, am na fi ay cousine, am na fi ay mbokk. Mais le problème mooy Yacine ci boppam, erreur bu mu def mooy dafa génn mu accuser son ex-mari.
Ah.
Yacine tey loolu la ko nit ñi di bañ a nawee parce que elle a tort. Te man duma faral Yacine ci ay fen. Man mosuma xam ko Yacine, ah, je l'ai jamais suivi, wallahi mosuma seetaan théâtre am, xaw ma ko. Mais bu demee mu siiw, mu def ay théâtre, mu dem mu def appel vidéo ak ku góor, Yàlla dogal vidéo yi fuité, waroon na toog ruqam noppi, ku ko si laaj mu noppi. Wala bu génnee bay wax mu ne moom de doomu aadama kese la, def na yëfu erreur, dootu ko dalati, nit ñi baal ko. Mais erreur bu mu def, dafa génn accuser ex jëkkër bi. Léegi ex jëkkër bi, nit ñee ngi génnee ay photom di ko tasaare parce que ñëpp xam nañ kan mooy ex jëkkër bi Yacine na buut Sénégal. Léegi ex jëkkër boobu scienceal jamono ji bu doon dafa am beneen jabar, jabar jooju yëg ko, lan lay wax? Yow doo nit ku baax, yaa yàq sa ex jabar, ëllëg ci biir est-ce que doo ko def? Kon jëkkër ji du nekk à l'aise. Est-ce que loolu war nañ ko seetaan ñun? Bu dee rek dëgg la ñuy wax.
Déedéet. Ah.
Wax nga dëgg.
Xam nga neexut.
Wax nga dëgg. Neexul, wax nga dëgg.
Mu ngi noonu quoi, c'est ça le problème. Moo tax Moo tax nag ma ne bu ma si live woon, yow bu la neexee nga ñëw si live bi, ma woo la WhatsApp, nga changer sa voix, ñu waxtaane ko, nga jéggalu sénégalais yi.
Wax nga dëgg.
Sénégalais yi xam ne que c'est pas son ex-mari qui l'a fait, yow yaa ko def, mais tu demandes pardon.
Vraiment Californie, je t'aime beaucoup, vraiment loolu.
Oh.
Mu ngi jooy.
Nga bañ live, nga bañ a wax sama tur, sama kii, ah, Kaliphone.
Non, mën nga ma ñaan ma bañ a wax sa tur, mën naa la ko may. Mën nga ma ñaan ma bañ a wane sa photo, mën naa la ko may. Mais pour ma bañ a def live moom, loolu sa ma maay décider.
Je t'aime beaucoup.
Parce que live bi c'est pour leeral. Lan laay leeral? Mooy mbokk yi, xarit yi, am na lu fi xew fan yi yëpp, ñëpp a ngi siy wax. Mais man dama teey ba ma déggee, dama def samay ay investigation, dama dal. Te ba ma demee investigation juumuma, parce que vidéo originale bi ba sénégalais kenn amu ko, man mu ngi ak sama téléphone te du ma ko partagé kenn.
Ku la yónni, nit ku la yónni yor na ko.
Non, ki ma ko yónnee yow du daa am ñoo ko yónnee, non? Ñi ngi ko yónnee ñi ñooñu, c'est juste boo gisee preuve la nu bëgg, moo tax man ma am ko. Mais ñooñu nga ko yónnee seen bopp, amul keneen kuñ ko yónnee. Parce que buñ ko yónnee woon keneen, kon di nga gis vidéo yi di taxawaalu. Man it yónneewu ma ko kenn, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, man yónneewu ma ko kenn. Waaw, erreur bi nag yow la, yow yaa enregistré.
Ñun waxtaan après, sama pause jeex na, après dinaa la woo, jox ma sa numéro France nii.
Waaw, man bii nii rek boo ma woowee di nga ma si jot, parce que numéro France bi si laay kii, mën naa génn léegi nekk live TikTok wala YouTube. Nga woo ma mu dagg, mais numéro Sénégal bi.
Ban heure ngay génni?
Non, nii nii am naa rendez-vous 15h30, donc 14h30, 14h40 mën naa génn. Ban heure ngay wàcc yow? Foo nekk ci Paris yow?
15h30.
Fooy liggéey ci Paris?
République, côté République.
Côté République.
Oui.
Parce que man côté Boulogne laa war a dem.
Dinaa ñëw foofu.
Côté Boulogne. Léegi man bu 15h30 laa am sama rendez-vous, 16 heures ma pare, man war naa ñëw Champs-Élysées. Léegi de toute façon yow ban heure ngay wàcc?
15h30.
15h30. Ah, léegi yow boo wàccee rek yow déglu ma, bu ma paree mën naa jël Uber taxi ñëw. Ma ñëwee ñu wax. Bu ko defee bu dee damay woo Yacine, parce que man am naa numéro Yacine. Xam naa suba teel bi mu ngi nelaw, yeewagul, ma woo ko comme ça ngeen dugg, mu xam, mu reconnaître que yéen ñaar yéen a doon def seen appel, mu jéggalu, ñu def vidéo boo xamante ni mu ngi noonu. Mais tooñ moom dafa tooñ te waru tooñ. Man du ma ànd ak nit ci ay fen, te Yacine dafa nekk si fen. Waaw, lu ko sénégalais yi bëgg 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 bëgg, bu dëgg jotee nañ ko wax. Dafa yor famille, mais ku góor ki tamit dafa yor famille. Lan moo tax ñu ne dañuy défendre Yacine, léegi ñu toroxal ku góor ki? Loolu Yàlla bëggu ko. Ñoom ñëpp ay sénégalais lañu. Jëkkëram bi bu doon jëkkër ji la defoon appel vidéo, mais ban intérêt la am jëkkëram bu mu divorcé ñëw ba tey di génne ay partie intime? Amul sens. Moo tax man ba ma dégloo version bi dama teey, dama dal, ma def samay dëbb dëbb ba jot vidéo original, parce que sénégalais nee naa la ñoom ñëpp vidéo kenn du génn na ma kali vidéo bee ngi nii, bopp waajee ngi nii. Ñoom ñëpp lu nu am mooy sexe bi fu muy génn, ñu def si genre Mickey bi. Xaw ma ndax gis nga vidéo bi, yónnee nañ la ko. Boobu la ñu am, mais man bi ma am wax naa la ko, yow da nga tëdd si kaw lal def écouteur sa nopp yi. Waaw, bi nga defee écouteur sa nopp yi, Yacine summeeku ba set wicc di def yi muy def. Yow si nga jóg taxaw, bi nga jógee nga jékki-jékki tourné téléphone bi, ubbi sa tubéy bi. Ba beneen vidéo boo xam ne Yacine a ngi taxaw sax wane ginnaawam. Xam nga nit ñi bu vidéo bu ñu am mooy Yacine fu mu tëdd si kaw lal, mais man am naa vidéo boo xam ne yow yaa ko enregistré, Yacine mu ngi taxaw wane ginnaaw gi, tëddul ci kaw lal, dafa taxaw mel ni kuy lëmbal di fecc. Kon xam nga ni yooyu am nga ko, yaa ko enregistré. Mais sénégalais yi amuñu yooyu. Sénégalais yu ñu am vidéo bu génn bi rek mooy Yacine tëdd ci kaw lal, jël gémmiñam bi di nàmp ay weenam ak jël loxoom teg ko ci ay awraam. Yooyu la sénégalais am. Mais man am naa boobu, am naa bi nga xam ne day taxaw wane ginnaaw ak beneen, ñett la. Donc nag moom moo tooñ boppam, mais bu tooñee boppam warul ëlbatiku nag di victimiser wu, mu dem di sosal ancien jëkkëram. Man c'est ça qui m'a fait mal. Man ancien jëkkëram, barki yonent bi, je passe son numéro, xaw ma turam, xaw ma santam, xaw ma ay mbokkam. Mais à partir de live moo ko defoon, peut-être dina jéem a dugg ak man contact, bala famem dugg ak man contact, kooku it ñëw leeral sénégalais yëpp tamit demander pardon ancien jëkkëram, parce que nit ñu bari tooñ nañ ko.
Je vais te appeler 16 parce que mon poste c'est fini.
Sa pause fini. D'accord, on se capte, inchallah. Ok.
D'accord, à 16.
Merci. Ok, merci.
Kii mooy ancien jëkkër bi. Kii lañu takk fan yëpp ci internet bi di ko saaga. Kii yëgul, tinul, deful, waxul. Kañe gi def, dégg ngeen version pendant 20 et quelques minutes moom moo doon wax. Te ci waxam yéen seen bopp xam ngeen ni il a avoué. Kon dëgg rek. Kon nag yéen ñiy jëloon photo waa ji yëpp def ci buzz naan salaamaaleykum sénégalais yi, Kii mooy ex jëkkër Yaasin, da doon sëy ak Yaasin, ñu divorce. Après mu jékki-jékki jël ay vidéo taatu neen Yaasin, daal di koy partager ci internet bi. Góor gu yées la, ku nangamtaan ndeyam la. Ku mu ñëwati ëllëg di ñaan jabar, bu ko ko may. Ku ko bëggoon tuddee doom, bu ko tuddee doom. Ñu ngi doon yàq kii, ndeysaan, te kii yëgul tinul, demul dikkul. Kii adunaam yàqu woon na à vie. Kër gu mu duggoon dinañ ko xoolee o kii mooy nit ku bon kii. Ku demoon ba ne diw de laa bëgg tuddee doom, dinañ la kan ngay tuddee doom? Kooku toroxal jabaram mukk bu ko tuddee doom. Ngénte bu xewoon nga naroon ko yëgal ne ko sëñ bi dama am kii, dinañ ko ne déedéet, bu ko yëgal xew mi, kii nit ku yées la. Kii demoon nañu ba génne ko société bi, parce que Sénégal danoo gaaw a génne nit ci société, rawatina geste yi mel nii, parce que mënoo sëy ak nit, ngeen di sëy ay at, ngeen jékki-jékki ñu divorce nañu, ay vidéo fuité, jabar ji génn ne vidéo yi de bu ngeen gisee mu génn, sama jëkkër bi ma doon sëyal la ko génne. Nit ñi lan la ñuy wax? Góor ki ku bon la, góor ki ku yées la, góor ki ku xaraam la. Dem leen fan yëpp kii la ñuy saaga ndeyam. Kii fan yii, est-ce que mu ngi lekk, est-ce que mu ngi naan? Te pourtant xoolal kanamam bi, boo xoolee ndeysaan, man de xaw ma ko. Nii laa gisee photo bi, dama xamul ndax moom la nag, mais photo bi laa gis, gars yi taf ko ci internet tamit. Kon Yàlla dimbali na ma. Kii ba mu toogee jàpp julli ne Yàlla sunu borom, lii ñu may accuser, bu dee man la àtteel, bu dee du man du àtteel. Yàlla àtte. Moo tax Yàlla dogal benn Kalifone ba mbir mi xewee ba léegi kenn gisut Kalifone def vidéo ne Yaasin Yaasin. Ma tëdd fi ma tëdd, lijjanti li may lijjanti ba alhamdulilahi rabbil alamin, ma andi leen preuve ñu seetal deram. Kon kii doom bu baax la. Souvent ngay def lu baax, jamono ñëw nga nar a yàqule, sunu borom dimbali la si yu baax yi nga doon def, loolu sauvé la, looloo sauvé kii. Yàlla xam na ni xaw ma ko, aw ma numéro, xaw ma nu mu tudd, xaw ma nu mu sant, mais tey mën naa ne grâce à man sauvé naa honneur am. Moom fu mu nekkoon, peut-être ay mbokkam ñu ngi ko doon woone ko ka ko yaan woon aan jaasi yaay mbaam, naka nga mën a defee ni sa ex jabar? Lu mu dee dee ay frère am sax dal nañ ko. Dina ne frère yi bàyyi xam ngeen ne man du ma def lii, ñu ne yaa ko def, boo ko def loon sa jabar du ko wax, parce que sa jabar kan lay sekk ak keneen ku dul yow. Jooy na ba sonn. Ndeke boobu kacapan bi def tojaange bi mu ngi toog ci wetam di tala liggéey. Kii jamono ji talul liggéey, parce que nag gàcce day jàpp nit, rawatina xaal pulaar la. Donc lii laa leen bëggoon leeralal. Ñëwuñu fii pour yàq deru Yaasin, mais dañoo ñëwoon fii pour seetal mbir mi nu mu demee, pour ñi si live woon yëpp ñu xamul nu mu demee. À partir de tey xam ngeen nu mu demee, parce que yéen ñëpp dégg naa leen fan yi, gis naa vidéo yi, yéen ñëpp kii ngeen accusé woon, commentaire yi, yéen ñëpp ngeen saaga ko. Képp ku ko saaga woon fi nga toog ne ah Yàlla sunu borom maa ngi jéggalu kii, mën na am mu jéggal la. Ngeen bañati dégg tell rek ne damm na. Teey dañ ko bëgg si ndox lool, mais si nit lañ ko gën a bëgg.